Salaamaaleykum ami internet Univers Info TV, Dakar Plus, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen jaajëfal ci topp gi ngeen ñuy topp ak jàppale bi nga xamante ni yéen a ñuy jàppale, ndax comme ni ma ko tàmm di waxee rek, sans yéen ñun duñu dara. Comme ni ñuy toppee tout le temps actualité rek pour di leen di jox li nga xamante ni moom ngeen di soxla ci internet bi. Ñuy topp li nga xamante ni moom mooy le problème de Wally ak Ameth Thiou. Wax jaa ngi jugee de tout bord. Démb gis nañ sortie bi nga xamante ni Ameth Thiou def na ko di artu ñi nga xamante ni ñoom ñooy wax ci cas bi. Ci cas bi nag, ki ci jotoon a wax kenn la, muy délégué Amar, moo délégué Amar.
Avocat di Wally Seck.
Nga ni la lan?
Avocat di Wally Seck ci internet beeg yooyu. Ñu doon wax loolu.
Ku la def avocat yow?
Sama bopp. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi suñu wasila Cheikhul Khadim di Serigne Mountakha. Ñoom lañ koy ñaanalee tamit këru tarixa diine yëpp, dëgg Yàlla. Di siyaar ñëpp, di yaan yeet, xaadir yeet, laayeen yeet, ñeseen yeet, seen kilifa diine yi yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amiin.
Ndax ñoom ñooy jàmmi réew mi.
Amiin.
Di la siyaar yow Gallo, di siyaar sa jëwriñ ji, di màggal ñëpp, di jox sa wàccuwaay.
Maa ngi la koy delloo, mais man délégué dama am benn problème. Yow lan moo tax ku tudd Wally nga réagir, ku tudd Wally nga génn wax lu la neex te dara du la ci fekk?
Xaaral ko kër, xam nga Faramareen dañu bëgg café. Ñun ñi kontaan ci Wally dañu bëgg café. Xam nga wax naa ko waxati ko, déglu naa tamit ay kàddu yu bëri. Ñoom dañuy jaawale benn affaire. Ñoo defee ne man heure bu ma waxee ci Wally dañ maa yónnee. Déedéet, ba may jël engagement di défendre Wally ci internet bi, ba pare nekk influenceur, nekk tamit chroniqueur, ah.
Tey lii neex.
Jàpp naa ne tàgguwuma ma Samba, tàgguwuma ma Demba. Maa ci dugal sama coobare bopp. Boobu ba léegi nag yàgg na, ay at la.
Waaw.
Ba ngeen ma xamee yéen yàgg na, ay at la. Jël ngeen ma ba tàyyi ci côté Cheikh Amar, ci côté Wally kese ngeen jël ngeen ma ci ba tàyyi. Waa léegi man mu bëgg Wally di soppeem, man du ma xaritam. Man du ma nit ki nga xam ne tey jii su ma defalee nit lu baax toog naan kii liggéey naa ci moom, rôle naa def naa ci moom lu bëri, du ma ko wax. Te ku ne xam na rôle bi ma joué ci Wally, comprendre nga? Ba jonni Yàlla tey te tey laa ko gën a mën a joué. Mayuma nag Jean di Paul kuy génn di wax ci lu négatif jëmale ko ci Wally te Wally defu la ko. Loolu la rek.
Mais yow problème bi mooy yow Ameth Thiou bu wax ni kontaanul ci Wally ak ni Ameth Thiou mel ak Wally Seck, lan moo si sa yoon bañ ci def sortie?
Déggoo, wax naa ko fii, nee naa la Mama Diaga moo, maa ngi jégalu ci kàddu yi, bu génnoon sax wax lu négatif ci Wally, donte moo jur Wally sax, su boobaa dinaa génn sërëxal tuuti ay kàddu. Ah mais ku bawul yaayam, bu keneen waxee may wax génn wax rek. Point. Wally moo ñu saf, maanaam Wally moo nekk génn ñëw nekk artiste def ba nit ñi bëgg ko. Bëgg googu nag suñu borom moo ñu ci natt. Duñ nangu nag kenn koo xam ne dangay wax ci moom lu négatif. Te am nga beneen anam boo ko war a mën a jaaree pour saafara ko. Ahmed bu amee lu ko naqaree ci Wally, xam na kër Wally, na dem fa Wally fëgg xeex sax bu ko neexee mu def ko Wally.
Mais est-ce que woowu ko mu bañ ko jël woon?
Non, Wally du def loolu. Wally at ku ko xam xam ko ci respect. Wally bu jëlul téléphone, ku ko bëgg a gis di nga ko gis. Ñoom amuñu sens interdit kër Wally. Ahmed du dugg kër Wally ñu koy téye ci porte, kenn sañu ko, kenn ñemewu ko. Am déet, amul foofu benn gardien buy def loolu. Sagam ay jàmbur ñooy ñëw di dugg kër Wally, waxuma la Ahmed mi nga xam ne day bokkat Wally di liggéey ci at Wally. Comprendre nga? Ahmed at Wally liggéey la ñu seeq.
Ah bon?
Liggéey la ñu seeq.
Rek. Mais est-ce que d'accord nga ni Ahmed kilifa la ci Wally tamit, quoi qu'on puisse dire?
Ahmed moom ak Wally, mais du kilifa Wally.
Ah, lu tax du kilifaam?
Wally mooy seen kilifa, mooy seen patron, moo leen fay. Képp ku lay fay di sa patron mooy sa kilifa.
Kon Ahmed li muy wax naan kilifa laa mënul nekk.
Non, kilifa la moom. Moom ak Wally kilifa la. Yàlla def na ko moom kilifa la. Ahmed Kilifa Wally la ci maanaam ci magel.
waaw.
Waaye Wally mooy kilifaam parce que mooy patron.
Moo koy fay daal.
Waaw, la mooy patron Faramareen, mooy patron ñu ngi koy waxatee Ramdan. Ah, muy neex muy naqari. Ku nekkoon patron Ramdan, Papa Thione.
Papa Thione, waaw.
Balaa mu fi jógee la ko jël jox ko doomam. Doomam di fay salaire yi. Ba jonni Yàlla tey kon kay mooy patron Ramdan nag.
Mais moom nee na pionnier la, Ramdan pionnier la.
Kan?
Moom Ameth Thiou.
Contrat la fa am at fa salaire rek at cachet.
Kon da ngaa jàpp ne à tout moment moom mën nañ ko dàq mu génn ci groupe?
Non, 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 dàq ay dàq yooyu moom du am. Wally du dàq Masamba, Wally du dàq sax picc. Day dàq, du dàq kenn. Wally moom su ne moom moom la rek, kuy xaar mu dàq la loola dàq. Wally du wax nit mukk banaa la. Xol bee yaatu.
Kon sortie bi nga xamante ne Ameth def na ko, yow da ngaa jàpp ni dafa jum.
Dafa jum, dafa jum, jum de day dal ku ne. Moom na dafa war a toog carrément ne damaa jum, maa ngi jégalu. Rëy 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 jarul affaire yi, jarul rëy.
Ah mais
Comme na xam lu tax jarul rëy mooy jum nga wax nga loo xamante ne nii que tey sénégalais yëpp ñi ci d'accord yow sax bëriwul, ñëpp a mer parce que jàpp séntu wuñ ko woon ci Ameth. Te gis nga nag Ramdaan nag ña fa nekk bëri na, waaye nag doo ci gis kenn kuy génn di wax di ratatati rek.
Ah, kon kuy ratatati?
Ma non, dama ni doo gis kenn di wax di ratatati rek. Gis nga, wax naa ko sama émission, ma leen Amady ku diiñ la. Lu tax ma fonk ko, naw ko, dafa diiñ. Amady doo ko gis muy def interview, doo ko gis muy def lii. Amady concert ba concert nga koy gis wala soirée ba soirée. Pour nga dox sax ci mbedd mi dajeek Amady muy grand place, c'est très rare. Man du ma ko gis bopp. Comme naan nga waalee ko ñor, te bu amee lu ko naqari ci Waly wala Waly def ko lu ko naqari, doo ko man gëm naa ne moom dina dem kër Waly toogal moom, waxtaanal moom, wala mu jàpp ko ci xolam ba loolu nekk mu tourner page bi nekk ci leneen.
Kon da nga jàpp ni Ameth deful yëfu ku diñ, ndax bu doon def yëfu ku diñ dina dem ci Wally waxtaan ak moom au lieu muy génn ci réseaux sociaux yi.
Ameth dafa juum te nangu nañ ne moom dafa juum. Xam naa ne moom nag réccu na ko bu baax.
Mais moom rëccu ko, ndax démb rek ci guddi def na benn sortie wax ni moom lu mu wax moo ko wax, da koy assumer.
Si waaw, déglu naa tamit mu ni ñi nga xam ne dañ leen a yónni. Man xam nga moom sama tur moom xam naa ko. Man su ku tudd sama tur wax ne délégué lii, man maa moom sama bopp. Déglu naa ko mu ni ñi nga xam ne dañ leen a yónni, man kenn du ma yónni. Man lu ma bëgg a wax maa koy waxal sama bopp. Lu ma bëgg a wax maa koy waxal sama bopp. Du Waly, du Cheikh Amar, du Masamba, du ma Demba, kenn mësul wax délégué waxal ma lii. Waaw, mais sama magum bopp la, maa moom sama bopp nag.
Mais comme que seetaan nga vidéo bi, def nga gis, dégg nga alerte bi nga xam ne def na ko ci.
Non, man keeruma loolu.
Ah, avertir na de.
Man du ma ragal nag. Non, man du ma ragal nag sa waay. Délégué numéro téléphone am benn la, ku ko woo di nga ko jot. Bu yeewee, bu fekkul sax, bu ñëwee gisee appel da lay woo. Beneen bi, ku ne xam na man fi ma dëkk.
Mais nee na ma ngi xaar rek ba kenn kenn ci yéen ñi nga xamante ni yéen yéenay ànd ak Wally di ci wax quoi que ce soit.
Non, xam nga ñi àndal Waly dafa bëri. Man àndumaat Waly, fans Waly laa, di ko topp ci ay soirée war concert am fu mu mën di tëgg pour soutenir ko.
Waaye yow kon nag délégué doo yem ci rôle fans.
Fans nii lay doxalee di fans kenn nangu ko laal sa leader. Fans, yoo xam nga lan mooy fans? Fans dina nangu ko laal leader am di ko tuutal? Ah non, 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 kenn tuutal sa leader. Ah non, non, duma nangu loolu. Kenn tuutal Waly nag sëñ bi ci réew mi. Waly kilifa la, ak du ma di demee kilifa la. Gars yi nañu sóoraale bu ñuy wax ñu xam ne Waly seen kilifa la sëñ bi. Kilifa da nga koy nangu.
Mais yow Ameth daf laa woo.
Non, non, gis naa ay appel démb, ma woowaat numéro bi, mu ne ma man la Ahmed. Ma ne ko Ahmed ban? Mu ne ma Ahmed Thiou.
Baat bi de benn baat la, gaynde la de.
Non, ma ne Ahmed Thiou. Ma ne ko waa Ahmed, na nga def, naka yitte yi? Mu ne ma booy. Ma ne ko déet.
Booy.
Waaw.
Waaw, booy nga nag ci kanamam.
De non, man du ma booy kenn.
Ku Wally nekk booyam, yow da ngay fans Wally, doo booy.
Man booy sëñ Tuubaa rek laa, du ma booy kenn. Man kenn du ma booy kenn. Ku ma jàppee booy nag yaa ngi nax sa bopp de.
Mu ni la booy.
Mu ne ma booy. Ma ne ko bu ma waxati booy sëñ bi. Cheikh Oumar, yow affaire booy, man damaa jaar sa tur. Respect bi ma la jox ba jaar sa tur, jaar sama tur.
Waaw.
Mu ne ma karaj coupé. Par respect man ma woowaat ko téléphone, laaj ko lu tax mu coupé ma.
D'accord. Waaw.
Jëluma, ma boole ko numéro bi, maa ngi fenn loolu la. Ëpp ma waaw, ma ful la tamit quoi.
Point faible ah. Parce que moom nee na la kilifa la.
Kaay nag, man Darmanko laa nag de.
Te am na loo xamante ni ah.
Man Darmanko laa de.
Waaw.
À part bu affaire de showbiz bi nii jàllee nii, Waly Seck nii, réew mi nii, ginnaaw bu Mbàkke jàllee kenn gënu ma fi de. Man Mbàkke rek laa jàpp ni moo ma gën ndax Sëñ Tuubaa. Waaye bu loolu jàllee kenn gënu ma fi. Darmanko bu set wicc laa. Te it gaynde laa nag te garmi laa. Waaw, gaynde laa de.
Gaynde laa mooy lan yow rek leel Ameth Thiou la gën a nekk gaynde fuuf.
Non, waxuma sax cadre Ameth Thiou wala yooyu noonu, mais man gaynde laa quoi.
Arrêté te yow lan nga jàpp ni?
Parce que xam nga lan mooy problème bi?
Waaw.
Am na tamit beneen waay bu ma woo, bi ma woowee daf ma jël rek ne ma diggante Ameth Thiou xaw ma lan délégué, ma coupé ko. Parce que xam lan la?
Kon yow gaa yi menace yaa ngi ñëw.
Non, non, yooyu yëfi ragal la.
Ah, yow mi coupé waate kay est-ce que ragaloo?
Xam nga la affaire dafa yomb. Loolu déedéet, affaire dafa yomb. Xam nga lu dama yomb? Allo délégué, ça va, foo nekk? Maa ngi bërëb sàngam. Foo ma fekk nga fekk ma fa.
Mais defoon na la ko fi te waxoo fi nga ne de.
Non, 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 barke Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke, ku ma woo laaj ma fi ma nekk, ma wax la fi ma ne.
Mais mën nañoo bañ a yegg foofu, mais lan nga jàpp ni Ameth loolu la la doon dooyee bi mu la waxee?
Dama lay waaw, xaw ma lu ma mën di doyee, mais lu ma doon doyee moom leeralu ko. Wax na ma ay moo booy, man du ma booy kenn. Wax dëgg Yàlla, booy du teggin sax sëñ bi. Kilifa kilifa gu toll ne man kilifa laa tamit quoi.
Est-ce que du sortie est-ce que du sortie est-ce que du sortie bi nga def si suñu mbokk Dakar live yi
Maa gën nekk kilifa fop.
Barke Seexul Xadiim.
Est-ce que du nga ne yaa gën a nekk kilifa?
Maa gën nekk Kilifa fop, man kilifa laa.
Mais lan nga gën a nekk kilifa?
Man kilifa laa, ab sëriñ laa. Dar manko laa, damaa dar Seexul Xadiim ba yegg si fii. Sëñ Fallou dafa mos a wax ne ku amut am naaru dar manko na nga dem wuti ko te jàpp ko.
Mais moom tamit kilifa la ndax moom ay maamam ñoo daan ñaanale sëtu maam Cheikh Fall soxna.
Man xanaa xamoo ne dar manko dar manko gi ma doon Dar manko gi ma doon.
Waaw.
Dar manko gi ma doon man àndat waale ci arrangement waale la, ndax ñun kuñ dar ku ne da ngay am xéewal. Ay dar manko lañ ñun.
D'accord, mais dama ni nga nekkee Darmanko, moom noonu la nekkee kilifa fële fi Njaareem, parce que wax na la moom fi mu bokk, expliqué na ko keroog ngeen dégg ko.
Yéeli Marème Fall mooy maamam.
Waaw.
Yéeli Marème Fall xam naa ko bu baax, suñuy maamal seeni maamal ko suñuy maam la ñu woon.
Waaw.
Dégguma la, man sama maam moo doon nekkoon kër Seexul Xadim ba Sëñ Tuubaa tuddee ko buntu Maam Ndaagu Amar. Soxna Aminta Amar daan fóot yére Seexul Xadim. Suñu kër soo fa demee di nga fa bekk benn teen boo xam ne soxna Aminta Amar fa la daan rootee yére di fi fóot yére ku tedd ki di ko sottiwaat ci biir teen bi. Waa xanaa ñun ñoo bokkal Sëñ Tuubaa.
Mais moom it bokk na Sëñ Tuubaa, nangul ko loolu.
Waaw, d'accord naa loolu non déglu rek, man sama côté laa la wax sëñ bi, ñun ay sëriñ lañu.
Donc boo wootee kilifa rek xamal ni ñëpp.
Dar yonent bi ba yegg si fii ñu yegg si. Sëñ bi ñun ay kilifa lañ de.
D'accord.
Waaw, damaa nekk ci kii bi nii rek, xam nga Yàlla mooy bind te yemalewul. Man Yàllaa ma natoo nii ma nekk nit koo xam ne influenceur la ak dañ koy waxete ko ne xaw ma nu mu demee, mais kilifa laa.
Kii dafa neex.
Weesu kilifa laa, barke Seexul Xadiim. Xanaa xamoo Fallou Ndiaye Fallou Benjamin mi sëñ Fallou Amar lañ ko tuddee.
Ah bon?
Waaw, Fallou Benjamin sëñ Fallou Amar lañ ko tuddee. Ñu ne Waly suñuy maam la woon.
D'accord.
Diggante jéemun at maareen. Bu may nettali histoire bi day gudd. Sama maam li sama maam bu mag bi moo jox maami Waly fa mu dëkk. Histoire boobu bu ñu koy nettali duñ fi jógee, nañ jàll ci leneen.
D'accord, sa maam bu mag bi moo jox Waly fa maamu Waly fa mu dëkk.
Voilà, maamu Waly.
Donc maam yee toppante, maam yee toppante ba ci yàgg Waly, macha Allah, loolu c'est une histoire.
Voilà, ca Mareen.
Mais quand même ci mbirum Ameth bi la ñuy des ba tey, ndax gis nañ.
Xam nga gars yi dañoo war a bàyyi, doguma la, su problème amee ci Waly ñu génn wax ko ci internet bi, bañ ko wax na ba pare naan sama doom la wala affaire de famille. Non, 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 affaire de famille doo ko wilipande ci internet. Affaire de famille demal nga gérer ko ak affaire de famille. Affaire de mag ak affaire de papa doom demal nga gérer ko ci affaire de papa doom. Mais bu mu génn ci internet bi lu xas ba Papa Thione nee na ku dee ci marché bi yaa tàgge sa bopp. Am déet?
Mais délégué, est-ce que yéen waroo leen a jàngat ci mbir mi, ndax am na ñu fi doon attaqué Waly, ngeen daan attaqué, ñu xëy xëy gis leen ci Waly, Waly di leen teral, di leen defal lu nekk. Est-ce que comprendre nga?
Non, attaqué yooyu sax ñoo tax ñu ñëwaat di Waly leen teral.
Donc waaw, voilà, ma ngi noonu.
Waaw, loolu la rek.
Léegi kon est-ce que bu Ameth attaqué Waly nga door si?
Waaye da ngeen bëgg daal ko wax ci Waly rek ñu toog jàpp suñu ñàmm. Yéen da ngeen bëgg ko wax ci Waly rek ñu toog jàpp suñu ñàmm.
Waaw kay, parce que à tout moment ñoom bu ñuy jubóo mën nga ko bañ a fekke.
Ah non non, ñun lijjanti wuñ seen juboo. Juboo Waly amit amuñu problème.
Am nañ problème kay, ku kontaanul ci nit kay am nga moom problème.
Déedéet, déedéet, déedéet. Waaw, xam lu tax suñ jubawaatee ñoom ñaar ñoo juboo. Waaye ñun wax bi génn ci Ameth jëmale ko ci suñu leader.
Ñu jubóo après yéen nga ñaaw ci.
Waa déglu rek, wax bi jógee ci Ameth jóge jëlal jëmale ko ci suñu leader, moom moo nu metti. Ñun loolu la ñuy ñaxtu ne Ameth mënoon na koo doxalee ne nu toog ci internet bi naan kontaan mu ci diw. Foofu la ñu waxee.
Mais pourtant yow tamit ci internet bi nga toog tontu ko.
Moo tax man la ci internet bi la toog waxee ko, nu tontu ko ci internet bi rek.
Ah kon yow erreur bi nga koy tere moom nga def.
Xam nga bu ko defoon yëpp. Non, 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 defee déedéet. Déggu mel la ku dee ci marché bi yaa tàgg sa bopp. Bu toogoon bu fekkoon ne que dafa dem régler ko at Waly sax, ñun mën nañ cee bañ a jot. Mën nañ ba nga xam ne ba xam Ameth dafa am problème at Waly nangam ak nangam nangam. Mais ginnaaw deful loolu, toog na ci internet bi ne kontaanul ci diw.
Benn question laa ci amoon, benn question laa amoon parce que Ameth ak problème am nekkul ci avant koor gi Ameth jubóo na ci Sidi Diop.
Ñun tamit suñu jàngat bu bit xam nañ ne li mu wax dafa juum te kàddu yi rafetul. Ñu leeral jox ko ci ay leeral rek.
D'accord. Ci ñi génn, Pawlish daf ci bokk, mu wax démb lu am solo loo xamante ni xaw na heurter sama conscience. Ma la doon laaj yow sa avis par rapport à ça, parce que li nga xamante ni yaa ngi koy dégg Pawlish wax ko démb, mu ni ñu bari ñoo xamante ni ñoo yëkkati coow li mooy snapper yi, cogg yi. Donc ñoom ñooy seytaane yi, ñoom ñooy yokk ci coow, ci mbir mi coow. Loolu aussi yow da ngay partager avis bi wala?
Non, xam nga Pawlish dafa wax gisam gis-gisam rek. Xam nga gars yi ku nekk sa gis-gis. Yaakaar naa sinapeur, affaire bi du affaire de sinapeur. Vidéo la, site internet la, yor micro, yor lépp, journaliste toog di poser question. Bokkut ak ki yor téléphone am di sinap. Kon coow li jógewul ci ay ñuy sinap.
Mais nee na ñoom ñooy yëkkatiwaat coow li di gaaruwaale ak affaire yooyu.
Non, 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 parce que sinap non, loolu amul sens. Xañ na loolu la gis moom. Ku nekk ak sa gis, li nga gis ak li nga mën a wax. Man gisuma benn, man affaire bi gisuma ko ci ay sinapeur. Ñi ma ko gis mooy ci site internet laa ko gis, xaw ma nu mu tudd. Foofu laa seetaanee affaire bi, du ay sinap laa ko seetaanee.
Comprendre nga? Xëy na bu waxee loolu gis-gisam la at bëgg-bëggam. Déglu naa ko tamit mu wax ba wax kaddu gaa yi nga xam ne ñu ngi nekk nee na day liggéey waale nangam ak nangam ak nangam. Xam nga tey jii loolu mu wax mënul ñàkk. Nit ñi kenn mënu leen a fexe ba am ñoo xam ne dañuy liggéey Wally, dañuy duñ liggéey Wally. Waaye yow fexe ba ñooñu ñi la ñooñu yow bul ca bokk. Man nit dem na nekk naa ci nattu bi, sama nattu bu njëkk ba. Ay nit góor ak jigéen, ñaari góor ak benn jigéen dem di ma liggéey pour jéem a duddale at Wally. Waaw.
Ñooñu fuñ bokk?
Barke seexu naa Serigne Saliou li may wax nii.
Ñooñu fan lañ bokk?
Xaaral ma àggale rek. Biñ demee ci sëriñ bi Thiès, fekk sëriñ bi sama baay la xam. Sëriñ bi daraan jàng Alxuraan njaareem, daan ñëw suñu kër ñu koy sarax. Biñ demee ba toog foofu ba wax ko tur bi ne ko délégué, daal koy won benn vidéo boo xam ne maan Wally ñu àndoon Gàmbi, Wally lëng ma nii.
Waaw.
Dama baax bi may wax.
Waaw.
Bi waa lëngee noonu ca Gàmbi ba ñuy dem, ñu won ko vidéo bi ne ko kii la, nu mu tudd, ñu ni ko délégué, mu wax ko sama tur yëpp. Comprendre nga? Sëñ bi ne leen ndax kii xam ngeen baayam? Ñu ni ko déedéet. Mu ne kii bu ngeen xamoon baayam du ngeen dugg ci moom. Barke Seraatu Faatiha. Kii ndongo daara bu mokkal Alxuraan njaareem baayam jox na la nga lekk. Ndax dégg nga bu baax fi ma waxee?
Bu baax.
Bu ngeen xamoon baayam du ngeen dugg ci moom. Ñooñu boobu lañ jël seeni bagage daw. Te lañ wax ci sëriñ bi yëpp nekkul lu ñuy nettali fii. Moo tax moo lay wax ne gars yi tooguñu. Man nag man moom xalaatuma dem ci ab sëriñ di ñaanlu pour nit bëgg ma wala di ñaanlu pour nit ki di ma bàyyi xel nangam ak nangam. Déedéet, bu ma ko defee rek nekk naa fex nit da ngay naturel. Xam nga lan moo am solo? Mbëggeel bu naturel. Mais bëgg bu la nit bëggee te Yàlla rek tax nga ci rax ci sëriñ rek day tas, yàqu, day yàqu.
Ok.
Waaw, mais diggante Wally at ñi muy kii ñàkk du ñàkk ay liggéeyante am ci, parce que gars yi ñoom bëgg, waa bëggante wuñ sax seen biir, bëri wuñ ñu bëggante seen biir.
Loolu nga jàpp yow. Pawlish wax na ko démb de, nee na gars yi ngi liggéey waa ji rek.
Waaw, loolu la rek. Waaw, loolu mënul ñàkk.
Neen daa bëgg café, ci café gi rek lañ ko def.
Mais mënuluñ ko dara. Gis nga, kaay ma wax la nag, kaay ma wax la nag. Barke Cheikh Ahmadou Bamba, kenn mënu ci liggéey Wally ba jàpp ko.
Ah, foo teg loolu? Xanaa Wally du nit rek.
Bii la nit dooma, mais Yàlla mooy def loolu ci nit.
Waaw. Yonent bi sax moo ñu gën, ñu ñoo set fuuf te dañ koy liggéey di ko jàpp nga naan koy mënoo liggéey Wally jàpp.
Yàlla de exemple la, yenent bi lu jaar ci moom exemplaire la. Yenent bi lu jaar ci moom rek ab jullit dund ko. Mais mënuñu koo jàpp jàpp dëgg-dëgg. Buñ doon jàpp Wally ci gàllaaj, Wally heure yi ma nga ca Yoof. Waaw. Mais Yàlla mooy def loolu, day def doomu aadama boo xamante ni kenn du ko mën a jàpp ci gàllaaj.
Ok.
Am na ñoo xam ne seen mbir biddiw la, am na ñoo xam ne seen mbir ndox la, am na ñoo xam ne seen mbir rawxaan la. Pour nga jàpp ko lu jafe la. Xanaa xamoo ne nit ku nekk biddiw nii pour nga jàpp ko lu jafe la.
Wally mbiram lan la? Wally mbiram lan la?
Non, Wally nitu Yàlla, man daal Wally la xam naa ne daal nitu ye man daal Wally daal jaaxal na ma rek cey Wally.
Mais yow dañoo gis ñi nga xamante ne ñoo bokk ak Wally fan yi dañuy dem soirée Sidi Diop, waa Sidi Diop yi dem soirée Wally. Yow la moo tax gisaguñu soirée Sidi Diop?
Non, man nag kaay ma wax la, man bañ naa ko sax bu ma rombee ci mbedd ñu teg beneen musique day yàq sama nopp yi, sama tympan yi day am bruit bu muy def. Man nag loolu nattu la bu ma Yàlla teg. Waaw, man nag benn musicien la am, benn woykat la am, benn artiste la am, benn soirée laa dem muy Wally. Comprendre nga? À part loolu nag moom, waaw, demoon naa soirée Momo Dieng, waaye la mu way sama xarit ba Doro Gueye moo taxoon ma dem fa. À part loolu dem dama ko dem baata rek wàccaa dem ñibbi, tooguma sax di déglu wala kii que ce soit. Waaw, Kéba Seck mos naa faa dem, mais dem téléphone kii, waaw, après pare naa ci.
Mbokk gi la quoi, waaw, mbokk gi la.
Mais man rek ay soirée sa waa ji nu mu tudd sax la gala Sidi Diop, Sidi Diop.
Sidi, ah, xam nga ko la gaa yow Sidi, yow jëloon nga fi Sidi di Sidi la faalewul.
Xam nga si des fois dama koy fàtte nag, sama waay la, dama koy fàtte nag des fois quoi. Ku baax la nag, waykat la, Yàlla na ko Yàlla jàppale. Waaw, mais nag di déglu seen musique wax dëgg Yàlla daf may day yàq sama nopp daal.
Te yow man mosuma mënoo bàyyi minimiser nit nga am ku baax la dama koy fàtte.
Sama nopp yi day non, mais loolu non ku baax la.
Yow foo koy fàtte Sidi, Sidi nekk yëngal showbiz
Non, des fois dama leen di fàtte. Xam nga ñoom dañuy suuloo Papa Keba daa ñëw suul artistes yu bëri. Xam nga moo tax des fois da ngay fàtte ay Sidi Diop at kii booy Ibra Naajo, gis naa ma ngi yëngal. Xam nga waaw, macha Allah, gis naa ko mu feesal Almadi.
waaw.
Xam nga yooyu tamit boo yooyu ñooy xaw a suul Sidi quoi.
Gëree la. Da ngay na bëgg a jaxase rek yow. Mais est-ce que du
Gis naa ko nag, xam naa ab sarax la béy wi ñu yëgal ci am na foofu xam naa ne béy boobu moom, xam naa ne béy bi moom njàpp ak bëri pexe.
Njàpp njàpp njàpp.
Xam nga béy daa bëri wax.
béy bi ñi mel na bët trop?
Waaw, béy daa bëri wax.
Mais béy bi milliers de personnes nekk ci stade bi, béy bi di doxantu nu mu ko neexee ci kaw seen bi.
Waaw, tegtal la, tegtal la.
Tegtal tegtalu lan lay joxe noonu?
Tegtalu njàpp la de, njàpp il est dangereux quoi.
Boy Saalum la.
Ay Saalum dëgg la. Béy daa garaaw de.
Waaw.
Mais est-ce que jàppoo ni problème mu
Mais bëy boobu baaxul ci artiste bi de. Bëy bi.
Ah, bul jaxase seen kër gi.
Eh, baaxul.
Sidi, Sidi, bul déglu saay.
Non, su man xam nga dégg man dama jàng dégg, dama lay wax histoire rek.
Yow arrêté.
Bëy baaxul ci artiste. Bëy ci kaw seen. Illa ay bëy ci kaw seen.
Ay délégué may rey.
Man ne njàpp raw na rek.
Sidi, bul ko déglu de, Sidi, bul ko déglu.
Ma ne ko man ne njàpp raw na rek. Njàpp mii xëy na ba raw de. Yéen ngeen bu ngeen gisutul njàpp rek jàpp leen ni bëy wi la.
Jaxase na kër ga nag léegi, lii moo ci desoon. Mais est-ce que jàppoon ni délégué, problème bi nga xamante ni am na ci diggante waa ji ak Ameth Thiou jógewul ci soirée bi mu demoon ni à partir d'aujourd'hui fii laa bokk?
Non, Waly moom wax dëgg Yàlla, Waly ni nga koy séenee noonu nag, boo demoon ay soirée Sidi Diop ak soirée keebaat soirée ko, loolu moom lijjanti wu ko nag, parce que Waly dafa yaatal affaire yi. Waly moom amul problème yooyu moom. Waly moom boo demoon soirée Sidi Diop da ciy gën a kontaan, boo demoon soirée kenn da ciy kontaan. Non, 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 Waly moom, mais xam nga tey jii am na loo xam ne mag moo ko mën a man boppam.
Muy lan?
Xam nga tey jii ba Sidi Diop dee Sidi Diop ba léegi nit musu faa dem. Toog ba tey nga dem fa naan fii laa bokk. Xam nga affaire yooyu tamit daa xaw a xoromu quoi. Gars yi nañu jël exemple ci Amady Badiane.
Yow Amady daal nga def exemple fecckat yi.
Non, parce que Amady fa Amady, maanaam image u Amady moo doy waar. Yéen da ngeen jàngal Amady de. Te Amady kañ ba kañ ba nga ngay gis?
Man ñoom ñëpp soirée ba soirée laa leen gis.
Jeex na. Non, non, ay ñeneen ñi yaa ngi saa yi nga jël gars yi ay interview.
Ñoom ñëpp xaw ma leen. Non, ñan laay gis? Waaw, mais ñooñu interview liggéey laa seq ak ñoom.
Amady laa xam naa kër soxnaam ba mu takkee soxna ba léegi na li muy génn bëreetul. Mais bëy wii, ay bëy, ay artiste bi yàqu na waaye. Bilaay bu xamoon la ci bëy. Ay bu xamoon la ci bëy ci kaw ba pare bëy ci kaw seen.
Waaw.
C'est li gën a garaaw nag mooy maanaam mystique bi gën a garaaw mooy bëy wu nu indaale at ngooñ. Illa.
Da ngaa gis ngooñ yow ak gumbu rouge ak gumbu xonk.
Waaw. Loolu baaxul. Waaw, waaw, waaw. Ko yaa ngi bàyyi xel loolu. C'est la première fois na ma topp mbiru Sidi Diop, mais de keroog laa topp nag affaire yi quoi. Dañ xoolaat bëy wi, njàpp dem na. Oh. Ay njàpp ñàkk nañ ko rek.
Ma ngi yàq sama émission bi te bëgguma loolu ndax question yi ma am envie laaj ko dinaa ko laaj bala ñoo tëj, parce que fan yee dañoo gis Ahmed ñëw débarquer sur scène, jël micro bi ni Wally Thione moo ma yónni, Thione moo ma yónni, nii la ko waxee, Thione moo ma yónni.
Ah bon?
Waaw, donc Thione yónni ko, quelque temps après mu ni waat kontaanul ci moom. Paradoxe boobu lan nga ci mën a expliquer tamit?
Ah, xanaa kon coon dogo wax mu neel Waly kontaan ma ci yow.
Waaw, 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 ah, yaa ko wax de, man de wax ma ko.
Ah, coono mu yónni.
Ah.
Nañ xoolal gars yi nag, il faut ñu respecter Papa Thione. Papa Thione mission mat na ci àdduna.
Mais est-ce que Papa Thione?
Waa xaaral rek, xaaral, mission mat na ci àdduna. Suñu boroom dogal na génn na àdduna. Leen longu la dese lañ ko la soxla fi mu toll nii mooy ñu ñaanal ko. Soxla waa non, man li ma gëm fa ma gëm laa moom weddiwu ma li nga wax de, dama ne li mu soxla laa lay laaj man.
Kon yow gëmoo loolu mu wax? Lu tax gëmoo bénéfice du doute man naa wax. Waaw.
Papa Thione li mu soxla mooy ay ñaan ak ay sarax yu ngeen ko mën a génne, lu utal ko ay kaamil ñu koy jàngal. Loolu rek la soxla, mais soxlawul détail showbiz, pare na ci, soxlaatu ko. Papa Thione nekkatul ci showbiz.
Mais ku ne loolu showbiz la délégué kii wax waxam nga am.
Xoolal. Waaw, mais showbiz la rek, musique bi la ñu waxoo teg taxaw ci kaw scène bi wax ko. Kon ci showbiz bi la ne, musique bi ci showbiz la. Papa Thione yaakaar naa ne li mu tal, li mu bëgg loolu kese la bëgg jamono ji. Amaana fa mu nekk neex na, waaye dafa soxla ay ñaan, parce que ku faatu ko ne boo nekkee àjjana da nga bëgg soxla ay ñaan. Loolu la soxla, mais soxlawul détails yi. Papa Thione ma yónnee, nee na ma lii, naa ma laa, amul sens.
Yeah. I dégg nga anglais yow.
Voilà, nañu focus ci li nga xamante ni mooy ki fi ne di doomu Papa Thione, di le centre du peuple, di nga ki nga xam ne mooy képp koo xam ne yaa ngi yor micro di way ci Sénégal, à part ñoom Youssou Ndour ak Thione Seck ak ñoom Youssou Ndour ak Baaba Maal, concert googu mooy sa père.
Baaba Maal, Omar Pène. I
Il faut ñu accepter loolu. Yàlla moo teg natt boobu Sénégal ne Wally mooy le centre du peuple, mooy le number one. Nañu accepter loolu te nangu ko. Le problème
you know
ah
you know yow rek, mais problème bi yéen da ngeen di toujours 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 da ngeen di ku am ak problème Wally rek man damay gis ni.
mon ami, dëgg laa wax. Right. Xam nga Youssou Ndour dafa ñëw imposer le centre, le star planétaire. Star planétaire boobu nag, Youssou le roi di mbalax.
Le roi du
Youssou Ndour dafa ñëw imposer ko, ñu gëm ko, nangu ko, ànd ko moom. Youssou Ndour mag la, màgget na léegi, mag la. Waaye léegi ñun am nañ suñu star planétaire, am nañ le centre du peuple.
le chanteur du peuple.
Wally moo ñëw wax ko fi, kenn mësu ko fi wax. Waaye léegi nañ ko nangul.
Gars yi nañ topp ci ginnaaw Wally, xam ne mooy père.
Mais topp bi dina ma xaw a jaaxal parce que ginnaaw Ameth Thiou, gis nañ aussi Youssou Dieng. Youssou Dieng, ku ni Wally ni Youssou Dieng, te Youssou it moom nee na lépp lu takk ci Wally, ci li ma gis ci réseau yi, je sais pas ndax moo ko fële déet, lépp lu takk ci Wally moom bàyyi na ko parce que mu ngi focus ci boppam. Mais Wally, il commence à perdre ses lieutenants.
Wally kese sans ñooñu day dem.
I Kon yow Youssou Dieng pesé wul woon dara ci Wally.
Waaw. Wally dafa am wax bu mu fi waxoon temps yële passé ànd ak DJ Boubsou, mu ne leen ku njaf laxul du ko topp. Gars yi dañoo commencé màgget. Xam nga li ma la wax, waxu Wally dafa jar a bàyyi xel ndax ëllëg lay ñëw wax ji. Mu ne ku njaf laxul du ko topp.
Waaw.
Ku xale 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 dëgg moo koy topp.
Waaw.
Waaw, màgget day am.
Kon ñoom Youssou dañoo màgget moo tax ñu fàddu.
Waaw, xale yi dañoo ñëw nag. Xam nga da ngay dem, gis nga àdduna, Wally géej la, ku nekk mën nga cee bay sa wàll. Youssou Dieng rôle bi mu fi joué du fay, joué na ko fi ba pare. Bu bàyyee baax na, bu toogee baax na. You know, nu ñu koy waxatee, ñoom am na ñu fi ñëw. Baye Zal dafa ñëw indi mission ci Wally. Bu mission matin, bu toogee baax na, bu bàyyee baax na.
Mais am na ñu naan Baye Zale présence am mooy déranger.
Xaar, non, xaar ma àggale rek. Am na ñeneen ñu fi ñëw, moo ko ci mel ne Omaro ñëwoon na gàddaay, dem na ba gisutul lu ko neex, wayu Youssou Ndour ba dikkal ko, boo demee ba xamatoo fi nga jëm, dellul fa nga jóge woon.
Waaw.
Mu ñëwaat fu mu jóge woon. Léegi nag lam fa mën a def da koy def, bu jeexee, bu dee toog mu toog, bu dee dem mu dem. Loolu kese la. Wally moo mel noonu, géej la. Waaye nag système bi day gën di yéeg, xam-xam yi di gën di yéeg, niveau yi di gën di yéeg, Wally di gën di am. Wally wayewut le temps nag muy gën a dem, day am ay xale yoo xam ne seen expérience day màcc ci yeneen musique yi mu war a def. Comprendre nga baax. Youssou Dieng kii la, nu ñu koy waxatee, artiste la moom. Youssou Dieng joué na lu rôle bu mag ci Wally, joué na lu bëri ci réew mi Sénégal tamit, jàngale na tamit lu bëri ci réew mi. Waaye Youssou nag mag la, xam nga sunu mag la, ah dafay kii daal, affaire bi étape par étape la. Waaw.
Mais démb ci interview bi Mbaye def ak Ahmed, gis nga bi Ahmed bi Mbaye waxee turu Baye Zale ci interview bi, ni Ahmed réagiré, mel ni comme ku énervé parce que bëggul woon ku tudd ay tur foofu, tudd si turu Baye Zale. Pourquoi le nom de Baye Zale si dossier bi?
Non, foofu mbay laay jox tool. Mbay warul tudd sax tu ay Baye Zal ci ay interview yi am, parce que waru ko, parce que xam nga luy problème bi, nañu xam ne Baye Zal dafa ñëw di liggéey ci Wally, mission lay def, bu mission jeexee day dem.
Ok. Pourquoi turu Baye Zale di ñëw tout le temps? Effectivement.
Baye Zal ñëw gi ñëw ci Wally, arrangement Ameth Thiou la, arrangement Amady Badiane la, arrangement képp ku nekk biir Ramdaan la, parce que luy avancé loo Wally lay liggéey.
Dëgg la. Effectivement.
Bu Wally avancé mooy ñoom avancé nañ, ndax Wally la muy avancé di am di ci am moom la leen di fay.
Effectivement.
Modou Amar rôle bi muy joué ci Wally, di ñëw di ko jàppale ak ñi nga xam ne ay fans Wally lañ, ñëw gi ñu ñëw di jàppale Wally, di ko baatare nangam ak nangam, loolu avancement Wally la, avancement Amady Badiane la, Ameth Thiou ak ku mu mën di doon, Arma, ñoom ñëpp.
Effectivement.
Comprendre nga? Mais su fekkee ne que ñoom kese dañoo tëj Wally, yaataluñ ko, Wally du avancé nag de.
Effectivement.
Ah, mais dañoo war a yaatal, ubbi bunt yi.
Te Baye Zale sax daa man li muy def.
Ma ngi noonu nag. Baye Zal il est fort.
Il est trop fort, il est trop fort, macha allah.
Waaw, ma ngi noonu nag. Léegi nag Wally du ngaaka. Wally ku ñëw ci moom xam na ni nga ñëwee ci moom, xam na ne Baye Zal jeune la te xale la, mën na liggéey te bëgg na li muy def, mais da koy jël pour muy waa loolu la kese.
Am na personnalité.
Où est le problème? Problème amu fa di.
Ok.
Ñoom loolu seen arrangement la.
Kon Mbaye juum.
Non, mbay kooku moom kaay ma la, gis nga yéen ñi def interview ci mbay, ku ko ci moytuwul dina la dugal.
Ah, Mbaye la dugaloon de yow.
Moom mënu ma dugal, mbay mënu ma dugal de.
Ah, ba nga diggee paasu màggal di waaj.
Non, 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 loolu dugaluma, loolu dugaluma de.
Ah,
Vidéo boobu yéen nga moo tax gars yi dañoo réer. Vidéo boobu jote na at affaire bi.
man dégg naa vidéo boobu moo yëngal affaire yi de.
Déedéet, déedéet, déedéet. Vidéo la procureur seetaan, autosaisir, yabal ay ñoñom ne nañ def enquête ci ñii, loolu kese la.
Ok.
Procureur nag am na droit boobu. Man loolu procureur moo ko wax may dégg.
D'accord. D'accord, mais délégué, ragaloo yow Ahmed Kodjo? Ndax Ahmed menace yi mu joxe nii, dama yaakaar ni dina respecter parole am de, parce que nee na ku ci wax ci dossier bi te yow da nga ci avancé trop.
Non, man moom xam nga ne ay kojor yooyu lijjantiwu ma ko, ndax man ku ma bëgg a kar yomb naa fi may dem. Man génnuma, déwuma fenn, maa ngi sama kër, bu ma fa jógee maa ngi fokk. À part loolu.
Kon yow liggéeyoo?
Man ankay.
Waaw. Ah, sa kër ak foog.
Non, sama liggéey moom soxlawul di wax sama liggéeyukaay.
Ah, d'accord.
Non, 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 liggéey may teraanga di te di nelaw daa may kenn teraanga.
Ok. Dëgg la.
Laay léegi la dama tëdd di nelaw ba xam di nga am.
Laaj leen Xalaatuma ko.
Ah, yow boo ñëwee sama kër gi di nga xam ne tëdd di nelaw mayewu ko.
Macha allah kay, macha allah, fii moom kër taalibe la.
Waaw, kon jeex na.
Mais ci Vogue bi dañu gis nag koo xamante ni moom moo volé la vedette, Muy Adja Diallo. Foog bi moom.
Ah, madame Amar.
Madame lan?
Ah, madame Amar.
Amar ban bu Cheikh Amar wala?
Non, man madame Amar laa bëgg bu doon ko. Ah, moo ni kat.
Waaw.
Ku fi jongo moom xale yu góor yi luñ la xool.
Waaw.
Ah, mais dafa jongo man nag, wax dëgg Yàlla.
Kon yow da nga bari.
C'est la première fois nag, c'est la première fois may xool jigéen mu jongo ma bëgg ko takk.
Da nga bëgg a takk Adja Diallo?
Waaw, bu paree kay ma takk ko.
Yow Adja Diallo du sa morom, moo la mag, ëpp la level.
Sëy amul loolu.
Mais moom moo la ëpp level sax, je veux dire.
Loolu yëpp du problème. Sëy sëy la rek, jaamu Yàlla jaamu Yàlla la, te sëy jaamu Yàlla la.
La mais yow da ngaa yor koppar yoo yore Adja Diallo yow.
Ah, mais Yàlla moo yor lépp. Fi kenn amu fi, Yàllaa yor ñëpp. Te bu ñëwee dina lekk, dina añ, dina lekk, dina naan, dina tëdd fu rafet. Waaw, bu julli jotee mu jug julli fajar.
Mais yow da ngay mbalak ni wala sincèrement?
Mbalagu ma de, na pare pour seen noonu nga xool.
Mais est-ce que def nga ci ay pas?
Lu mu ci laaj Lu mu ci laaj ma jox ko.
Def nga ay pas?
Bu paree sax pour 100 millions ma teg ko ci table yi.
100 millions yow am nga yow nga 100 millions nii.
Ma teg ko ci May ko may ko njëkk. Man damaa ubbi compte boo xam ne pour sama jabar la, bu may takkal yooyu, compte boobu pour jabar kese la, kese kese.
Mun nga yàq.
Jabar
Mais yow def nga ci benn pas pour wax ak moom wala pour gis ko wala pour dégg ko affaire yooyu?
Non, yow defaguma ci, daa ci dox nag, parce que vogue bi laa gën a miir nag man, wax dëgg Yàlla. Moo tax xam nga vogue bee mu miir loolu, te vogue bi dimanche woon, xam nga yaa ngi ci mardi ah.
Waaw.
Moo tax nag vogue bi nag laa miir, doxaguma ci ay jiw ba maa ngi xalaat, maa ngi togg mission. Xam nga affaire jaar ci moom nag daa am ay kii. Da ngay togg.
Am ay yoon.
Waaw, Adja, maa ngi lay lancer message. Taalibe baa ngi nii, ndongo laa ngi nii.
Jox nga ko clin d'œil.
Jox naa la clé yi.
Clé.
Sacré délégué.
Xam naa ne dina bëri ay ministres yu may saaga de.
Non, tey nga dee, am nga problème bu rëy.
Ay ministres yu may saaga ak yi, waaye gënu leen ñoo bëgg lu baax nag, ministres yi ak kii sëriñ si. Am na ay sëriñ yoo xam ne tamit kenn gënu leen bëgg lu baax rek.
Toujours égal à lui-même. Délégué Amar moom la ñu toogaloon. Délégué, vraiment frère, amoon naa mbégte, contentement toog ak yow, partager ak yow plateau, waxtaan ci actualité, parce que tout le temps yow bu ñu la soxlaa dañuy ubbil sa kër. Li ma ciy déranger rek mooy mënuma def ak yow interview normal, parce que yow da nga xoromu, yow da nga doy waar.
Non.
Tàggatool.
Waaw, maa ngi jaajëfal ñëpp, di leen siyaar. Àdduna nii la. Xam nga tey mën ngaa def émission, nit commencé mer, mais bu demee ba ci fin bi rek meram dina jeex, ndax dina gis loo xam ne dina ko reeloo. Lii booy àdduna moo gën ay mere naa nii te kontaanuma ci moom. Dañ bàyyi loolu quoi. Xam nga àdduna daal da ngay maslaa ba génn ci rek. Xam nga nañu jàppale Wally. Tey Wally am na loo xam ne tey jii ñun ñëpp moom la ñuy séentu ci moom. Muy cadeau bi gën a mag ci musique, muy disque d'or. Nañ ko ñaanal mu Yàlla suñu borom jox ko ko. Bu ko amee mooy ndamu réew mi. Tey Wally bu defee album international te ay fansam jënduñu ko, amul sens. Bu defee album international nit ñi jënduñu ko, lu mën a am disque d'or? Te jënd googu ak ay fansam di jënd, jënd googu ay nitam di jënd, mooy te mën a tax mu am ko. Waaw, léegi bu ngeen ñëwee, yéen ñi nga xam ne yéenay liggéey loolu, bu ngeen ñëwee nag di def ci xelu nit ñi naan kontaanuma ci diw, kontaanuma ci diw, ñun ñi nga xam ne ay fans Wally lañ, sunu xel dina dute. Mais bu fekkoon ne da nga ne kontaanuma ci diw ba pare leeral lu tax kontaanuma ci diw nag, ñun sunu xel mën na Voilà, dañuy bàyyi xel daal di bañ a jaxase xelu faramaare yi.
Effectivement, oui.
Faramaare ni ay góor Yàlla lañ, ay jigéen lañ tamit yoo xam ne ay jigéen yu gëm seen xam li ñuy def. Bu ñu jaxase seeni xel, nañ leen bàyyi ñu am conscience tranquille. Ah, di jaajëfal ñëpp, ah, di nuyu waa génération consciente lañ koy waxee, label boobu, waa kër kii gone gi Diouf, sama waa jooju.
Génération consciente.
Di nuyu waa génération consciente, di am ci ñoom mbégte. Ah, wax dëgg Yàlla, li ngeen di mbalax fan yi baax na te jaar na yoon.
Non, moom dañoo mën.
Waaw, jërëjëf.
Laay laay la laa mais.
Waaw, seen artiste bi mën na way, jàmbaar.
Mën na way trop.
dëgg Yàlla, waaw, jërëjëf.
Soxna su baax la yor tamit, Bébé Bass, korité bi ndeysaan toppatoo ñu toppatoo bu baax.
Waaw, xam nga góor moom bu baaxee rek soxna saa baax.
Dëgg la.
Ndax bu sa soxna bonoon doo mën a baax. Man loolu laa jàppee mbir mi.
Dëgg la.
Wally bu baaxee rek soxna ay dara baax.
Dëgg la.
Bu soxna ay dara bonoon, ñu bëri duñu am accès ci Wally.
Effectivement.
Pape Diouf tamit bu jabaram bonoon, ñu bëri duñu am ci moom accès.
Dëgg la.
Ñoom Kécca bët, ñoom waaju mu tuddee, ñoom non.
Ousseynou Assane.
Waaw, ñooñu ñëpp bu fekkoon ne Bébé Bass dafa bon, duñ am accès ci Pape Diouf. Comprendre nga, ay laay jaw, ñooñu ñëpp duñ am accès ci Pape Diouf. Donc soxna mooy defar këram, soxna mooy defar borom këram.
Donc ñoo ngi koy siyaar di ko jox wàccuwaayam. Ah, di leen jaajëfal yi ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Gis naa tamit wax yi mu wax ci Cheikh Amar ci korité gi. Man lu waay wax ci Cheikh, lu waay di man di wax nag, boo bëggee Cheikh Amar rek nag, man lu ma la jàppaloon dama koy bàyyi. Donte jàppalu ma la dara, ndax man Cheikh Amar rek ma ñor, man Cheikh Amar rek laay topp. Ginnaaw Serigne Saliou ak samay waajur, Cheikh Amar rek nag laay topp at Wally. Donc bu ma gisee nit wax ci moom waxin woo xam ne waxin wu yar la ak teggin, ah, faaw ma remercier ko. Bu ma ko deful rek, sama diggante Cheikh Amar nit ñi war nañ ko xool. Donc Pape, déglu naa kàddu yi nga wax ci Cheikh Amar, kàddu gor la. Ndax fàttaliku sa ba fàttaliku nit lu mu la defal ci lu baax, yaakaar naa ne du wàññi dara ci sa mbaax, du wàññi dara tamit ci sa wax. Déglu nañ kàddu yi Sëñ Cheikh Anta mi nga xam ne moo leen boole, moom baayam moo ma defal lu nekk. Donc kon ñu ngi lay jaajëfal ci kàddu yooyu nga xam ne yëkkati nga ko teg ko ci Cheikh Amar. Man am naa ci mbégte bu baax a baax, famille Amar bi yëpp tamit am nañ ci mbégte. Jërëjëfati.
Jërëjëf mbokk internet Univers Info Dakar Plus, délégué Amar la ñu toogaloon waxtaan bi. J'espère que ça vous a plu. Bu fekkee dafa am loo xamante ni wax nañ ko fi mu teggi bañ a teggi ne rek, ña ngi koy tuub, parce que ay nit lañ, matuñu te xamuñu, dañuy jàng. Bu dee jum na nag, ña ngi koy sante Yàlla suñu borom bu baax. Di leen jaajëfal ci topp bi ngeen ñuy topp si Dakar Plus ak Univers Info TV. Ñu leen di ñaan rek ngeen daal di abonné wu ci suñuy plateforme yi, ngeen bës cloche notification, ngeen bokk ci seetaan vidéo yu am solo yi nga xamante ni ñu ngi koy def. Donc c'était votre humble serviteur Petit Gallo Sow. Ñu ngi leen jox rendez-vous très bientôt, beneen numéro ak beneen invité ak beneen lien. Amar,